Aujourd'hui, je vais aller manger dans un restaurant sénégalais qui s'appelle Les Délices de Maggie, qui se trouve dans ma ville natale, Bourgoin-Jallieu, et qui est tenu par une amie sénégalaise qui s'appelle Maggie. Allez, je vous y emmène. Maggie, na nga def?
Lido, ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, yow nag?
Ça va, maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Lu bees?
Dara beesul?
Lu tax?
Ah, xamuma de, mais damay dem Sénégal léegi quoi.
Naka doo ma yóbbaale?
Yóbbale yow.
Ah.
Soo bëggee rek. Mais lan nga am pour man tey?
Tey def naa yaasa bu saf lakk.
Yaasa.
Waa, yaasa lakk ginaar bu saf saf.
Ouh, sa yaasa neex na.
Amul Sénégal.
Damaa xiif.
Jeex na, defaral naa la, demal lekk ba suur. Na rees ak jàmm.
Ok, jërëjëf.
Lido.
Eh, jërëjëf.
Bon appétit.
Oh, am na bisab sax.
Bisaab.
Oh, man bëgg naa bisab de.
Am na beignet.
Beignet. Oh, jërëjëf. Est-ce que dina lekk loolu yëpp?
Yow lekkal rek.
Li bari na de.
Mange rek.
Ok, jaajëf. Ok, baax na, ñu commencé ak benn bisab bu xonk. Bu am kii naana. Bisab bi saful sukar bu bëri. Noonu la ko bëggee quoi. Ok, damay continuer ak yaasa bi. Yaasa bi dafa xaw a spécial ah.
Am tuuti maafe.
Ak tuuti sauce mafé. Ah waaw, am na tuuti sauce mafé. Mooy benn yaasa royal quoi. Yaasa VIP. En plus am na ay légumes. Am na carotte te am na courgette. Carotte. Mais loolu moom yaasa mafé kenn mësu ko gis ah. Yaasa mafé. Ci yaasa ñankatan moo am, donc riz blanc. Mais bii moom dafa mboq, dafa coloré quoi. Parce que tokkat bi def na curry. Waaw, loolu moo tax dafa mboq. Mais neex na, dafa léger, dafa oyof, amul diwlin bu bëri. Bii moom diisul, donc neex na. Lii soble la, oignon quoi. Mooy base u yaasa quoi. Bon, léegi damay mos ginaar gi wala ginaar. Am na ñaari façon yaasa. Am na yaasa ginaar te am na yaasa jën. Des fois am na yaasa yàpp, waaye dafa xaw a rare quoi. Oh, c'est pas mal. Dafa nooy. Danga ko lakk wala danga ko saf? Danga ko lakk. Donc ginaar gi dafa ko lakk, dafa ko grillé quoi. Dafa neex. C'est trop bon. Donc ci peau bi dafa grillé, mais ci biir bi dafa nooy quoi, dafa doux, dafa tendre. Il est trop bon ton poulet là. J'avais oublié que c'était bon ici. Léegi damay mos sauce mafé quoi, parce que def naa tuuti sauce mafé. Mooy benn yaasa mafé quoi. Loolu moom mësuma ko lekk ci Sénégal. Am na sax benn sipax, benn crevette. Lekk na ba pare. Mënuma woon jeexal lépp, donc des na benn cuisse ginaar, donc dama koy garder pour ci kanam quoi, pour reer bi. Voilà, léegi damay commencer lekk beignet yi pour dessert bi quoi. Ok, ñu commencer lekk beignet yi, beignet sénégalais. Yii moom bokkul ak beignet sénégalais, dañu croustillant quoi. Te diisul comme beignet sénégalais yi quoi. Dafa xaw a léger, dafa oyof, saful sukar bu bëri, donc neex na. Dama koy xoj ci sauce mafé parce que des na sauce mafé tuuti quoi. Voilà, peut-être dina doon benn mélange bu neex, xamuñu ah. Ça va, neex na. Bon voilà, j'ai terminé, donc sama assiette amatul dara, lekk na lépp lu dul benn tànk ginaar. Donc franchement lekk na ba suur, neexoon na lool. Yaasa bi dafa xawoon léger quoi, donc diisul, te lool daf ma gënal ndax man bëgguma lekk lu diis, ndax après di nga am problème digestion, affaire yooyu. Donc bii moom neex na ma lool.